Yo, yo, check. Weezy. Yo, avant ci di laaj seen maa ngi dégg Weezy def na atos rek tàmbali dellu. Gis rappeur bu ma dàq bind xanaa ki ma gis su ma jàkkaarloo wek sama seetu fi nga fi indi dina dellu. Defoon ci boor rek sa waagala tàmbali gel. Ni sa rappeur nga ne teewul ma jox ko nataali comme tu ne bañ na nga teewul ci kaw ni sa farab bool di leen faj comme si mën a mën a doon. Ay rap bëri bëri ci seen koor lu gën a fës ci bis di bi na iseen bool. Te ku ñeme te kul ba bandi bi teew mais fii dara takkul te yéen a ngi dee. Fi man dara tarul tax laata Obama di falu la sama gars yi ne ak kenn kon maa koy baxal ba ngeen bi di baax. Ñii ko kenn ci biir bi tax war bi di dawal ngay dégg. Aca baleen ñu dellu comme ñoo mën a wax men ñoom laay tëral di foo ni ma si comme da nga mën bëral ñu xool ku ne fii dafa jub dara ñu foo bi ni bii noo du ma nit xaaral ma changé de gis romb xelu Martin Luther King musuñ nelaw lan mooy I have a dream dafay fëcc foog fari industrie ren di jéggi dem mooy devise bi yaay dama indi rappeur yi def leen taatu neer si nga gën a ma tëj te leen sànni leer yéen a bëggoon fës fi léegi sàppi ngeen aca jëlal tës bi wiis la ak sa doon lii du rap na bi mooy pàkkataar nga jël di ñaar bu wiis sa bàyyi rap boo moo gis sa taxul lampi tax di nga defati it bi te jaar seeti wax nga ba am baag ñëw fekk teen bi dee dafa ci kaw teen bi ak bu tel bi dee da nga woote bi da ñëwoo fës bu fës nga di gën sa nekk mu soo dégg ma may yow ma dara ni biir hôpital foog sa rappeur may ko soin médical bis man ak yow Balla Gaye yow jàll sa waa nga ne xam nañ da phénoménal am wiis ni nga may wiis songu ma kenn yaa ma jëlaat piis.
Ok, Wizard MC. Merci beaucoup les gars. Merci beaucoup.
Ok, yo. Aha. Tribu bi wàcc ñu ci teg. Rap leen bëgg ñoo koy teg. Aha. Yo. Ok. Yo. Wizard bi la tee la fooye ko di yee bala. Su ma paree ci yow bi benn yuxu benn gada man est-ce que du ma sata di ma saaga ci xel dama boy bi dinaa gada mais jëlu sigi saka man wan bi saka aya aya nga tëw ñu wàcce bi bi naak ay aya aya rab bi dëgg jox ko gëdëm noo aju woñu su naree sedd na fi yaam est-ce que sim nga loolu suñu time yëpp rab la hip hop moo ñu sonal fu mu nekk da ngay wëri di ci xëy di ci gott def ko sama pouvoir def ko sama pouvoir ku jiite mbooloo foog nga nangoo dégg coow li coow li lu muy bëri bëri ji xam mooy débat bi nañ wax ñuy jëf ñuy rab ñuy gis bu nekkee nga dama tax ñuy wax nee ñu jàgg fi fulawu rab bi ñoo ko ngemboo. Tactique la technique la jàpp rappeur yëpp tuutal jiite ngeen bi fëf rek tëj sa maay dem sa moral jox la ay raison de moral ñu la boos yi jërul laajte. Visa MC rap bu dëgër laa lay indil fiis doo si sax ni muy demee wax rappeur yëpp la ñu tëj te xamuñu seen kaa rap bi lañ bëgg mais may seen kaa dama si kaa boole leen benn sa kaa boobu yi wadd may enroulé comme wan bi sa kaa tax MC yëpp ñu jeex tëj seen kër yi mu jeex ñu may jeex du ma nit nga may nit doo ma gis dama ñëw romb rek dund gis ñun rap bi rek lañu gis rappeur yi dañoo desee bal ma yokk kor bi yaay encore yaa des desee matuñu du ma leen dolli kembee lewet ma yokk ci dolli xale boo mos rek di nga laaj dolli.